على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا مدين. على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا.
Mujj mu dellu bindaat nag bismillahi rahmani rahim, door a tàmbali way yi ne qaala wax na ibnu cheikhihi doomi sëriñam, allazi ka nga xam ne laa yaxmadu du sant fi nafsihi ci boppam si wasmihi lu may aw turam, di koy wax ndare aw turam, Ahmadu te mooy Ahmadu. Mi ngi door a xamle boppam ne moom waajuram mooy sëriñam, kon doomi sëriñam mooy taalif. Waajuram nag moo ko jàngal xam-xamu diine, teete ko ci yoonu xaadir wu nga xam ne ca la nekkoon. Mu ne moom mi taalif nag gisul ci boppam dara loo xam ne lu ko neex la, lu muy darajawoo la, lu may rek turam wi muy Ahmadu ji. Tudde gi ñu ko tudde yonante bi rek moom rek la gis ci boppam loo xam ne lu jara sant la, lu jara darajawoo la, waaye gisul ci boppam dara dara loo xam ne lu mata geesu la, lu mata jàpp ne am na maanaa, lu may rek tur gi ñu ko tudde yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom nag Yàlla mi naroon muy ku dàmbe lépp lépp da koo xiirtaloon ci képp kum gis rek rafet njort ci yow rek def la sëriñ, ñaan la wirdu mbaa ñaan la nga yeesal ko wirdu woo xam ne fekkan na mu yor ko. Mujj nag nee na ma seetlu ne bari na ñu ma yaakaaroon ne àgg nañ ci àgguwaay ba, ndekki àgguñu ca àgguwaay ba. Mu ngéejoo woon nag Yàlla jox ko wird joxin woo xam ne day bàyyi ko ci koo xam ne àgg na ci àgguwaay ba. Ci coobare Yàlla nag yoroon na gannaaw wirdu xaadir, wirdu tiijaan ak wirdu saadili. Mujj nag Yàlla defal ko alxuraan rek muy wirdam, defal ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom rek mu di sëriñam bi dox digganteem ak boroomam. Ba sax naari Cheikh Sidiya yi dañ ko daan laaj na ko waaw lu tax ngay tuddoo waa kër Cheikh Sidiya yi ni ñooy say sëriñ? Mu ne leen loola ay jamono la woon, waaye nag bi yonante bi wëlbatikoo di ma tërbiyaal boppam dafa araam ci man may geestu keneen ku bokkut ak moom, ndax loolu sore naag teggiin. Moo tax nag yonante bi rek mooy sama sëriñ, teewul nag may sàmm orma ja ci sama digganteeg mboolem nit Yàlla yi. Mu ne nag Yàlla da koo baaxe ba mu nekkee ca géej ga, Yàlla yebal Jibril mu fàtteloo ko lépp lu ko nit ma sa jox. Jibril rekkee ko ci moom, maanaam fàtteloo ko ko ba mel ne xamatul dara dara ci lu ko nit ma sa jox. Yàlla door yebal nag Jibril mu jaar ci yonante bi, yonante bi joxaat ko yetti wirdu yooyu yëpp, wirdu xaadir ak wirdu tiijaan ak wirdu zazil, jox ko it ndigalul mu di leen joxe. Moo tax sëñ bi wirdu yëpp la daa joxe, jox ko Jibril Mu jaar ci yonante bi mu jox ko ko, nga xam ne kon lam doon géejoo ci am wird yooyu ci ñi amub àgguwaay, mel na ne amee na ko foo xam ne mooy àgguwaay bu féete kaw, beneen àgguwaay mënu koo féete kaw. Bi mu ñibbisee nag ba nekk gànnaar ca Sarsaara ci bisu ajjuma ci weeru koor, ko yonante bi feeñu ci njéeméer, du ay nelaw du dara, sako nag wirdam wi nga xam ne mooy al wirdu al maxuudu minallahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gannaaw bi ko Yàlla joxee wirdu boppam nag la wax ne ku mën a boole wirdam wi ak weneen kon fa huwa nuurun xala nuur, kon loolu leer la ci kaw leer. Ku mënta boole wirdam wi ak weneen nag nga yem ci wirdam wii. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji yey la ñeel Yàlla, maanaam Yàlla ko yeyoo. Allazi Yàlla mi nga xam ne xadd satara suturaal na maha ibi samay ayub, wa kaana te mu nekk li ñeel ma, wa nasara te mu dimbali ma. Subhanahu soreelal naa ko lépp lu yellul ci moom, rabban mbir mu muy buur, kariman bu di aji tedd, jaada bopp tabe na li ñeel ma bi maa ci loo xam ne xadd xaada wommate na li shukrihi jëm ci ak cantam. Daa tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ne nee na moo ma baaxe suturaalal ma samay sikk, nekkal ma dimbali ma. Yàlla sunu boroom dama nekkal di ma dimbali di ma suturaalal samay sikk. Fekk na ñoom nag lañu tuddi sikk bu doon ci keneen ay baax baax ak ay ngëneel ak ci daraja lay doon. Li ñuy wax naa xasanaatul abraari sayiaatul muqarrabin. Mi ngi sant Yàlla nee muy buur bu tedd boo xam ne dama maye may ba may ma loo xam ne mënuma ko cee ñàkk sant. Waxoo moom allazi mooy ka nga xam ne jaala def na xusnal adabi rafet teggiin, yux fii muy nëbbu jahalatan réer ak ñàkk xam, wa qubuxa nasabin ak bon askan. Borom bi muy sant ka tagg nee na mooy ki nga xam ne dafa def teggin yu mat yu rafet, ku ko amee rek boo xamut it ñu defe ne yaa fi ëpp xam-xam, boo bokkul ci askan wu baax it ñu defe ne ci askan wu baax a baax nga bokk. Kon rafeti teggin day nëbbu ak xamadi ak bokk ci askan wu yemaay. Wa xassa te mu jagleel ahlal ilmi ñooñ xam-xam wal aadaabi ak i teggiin bil vawsi ci ak tuufu, bis sawaabi ci ak jub, wa tawaabi akub yool. Yàlla mi dogal ne moo dogal ku boole xam-xam bu wér ak i teggiin texe nga, ndax yaa ngi ci jub, te bu ëllëgee bu la Yàlla fayee tuyaaba ja rek sa xol dana gën a sedd. Tumma salaatu topp dolli teraanga bi salaamin ànd ak dolli wóolu raaxin guy aji yéeg, maanaam guy aji kawe, alal lësi Yàlla nekk ca ka nga xam ne irtaqaa yéegoon na alburaaq ci kaw alburaaq. Sayidina mooy sunu sang ab daax yi ka doon aji woote ilal xallaaqi jëm ci bindaakon bi. Bindaakon bi mooy Yàlla mi sàkk lépp. Bi ahsanil aadaabi ci gën jaa rafeti teggiin fi axlaaqi ci jikko ya. Muhammadin moo di Muhammad wa alihi ak ñoñam, assubaaqi ña di way raw, wa sahbihi ak ay saxaabaam alxaawiina ña di way làq, fadlal baaqi yi ngëneelal Yàlla mi aji des, maanaam Yàlla mi dul jeex mukk. Gannaaw sant Yàlla da cee teg julli ci yonante bi. Yonante bi nga xam ne nee na moom la Yàlla mayoon mu yéeg ci alburaaq, Wuy ji boroomam ci asamaan, boroomam déyaaleeg moom mu door a dellu si, Yàlla yebal ko muy woo mbindeef yi jëme ci seen boroom, te nam doon wootee lépp di teggin ya gën a rafet ak jikko ya gën a tedd, jikko ya gën a tedd ak teggin ya gën a rafet ca la doon wootee jëme ci Yàlla. Sang boobu yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, dolli ko mboolem mbokkam yu baax ya ak saxaabaam ya baax na baax ba Yàlla jagleel leen ngëneelam.
على